Waaw, salaamaaleykum sama mbokk internet yi. Maa ñëwoon ñu waxtaan tuuti ci feebar bi nga xam ne moo lëmbe réew mi di Covid 19, ñu gën ko xam ci coronavirus. Maanaam mu doon feebar boo xam ne daal instant bi, comme li Youssou Ndour di wax, daa téye réew mi, àdduna bi yépp ci loxoom, parce que fépp foo dem ci àdduna bi rek am na fa. Pays boo dem rek feebar baa ngi fa di lëmbe. Mu doon lu doy waar nag, waaye Yàlla it def na ñun Sénégal am nañ ci, wax dëgg Yàlla, bien que nag évolution bi moom bëriwul lu yéem ñëpp nag, parce que dëkk yu bari am na ñoo xam ne sax ñun ñoo leen njëkk a am cas, te seen évolution fa mu toll ci gën a dayo. Mais nag bu mu tax ñu yëkkati sunuy mbagg, bu mu tax ñu bàyyi sunuy loxo, parce que norme yi ñu joxe dañ ko war a respecter, fexe maladie bi jeex fi tàkk, parce que bien que bëriwul, mais conséquences yi doy na waar. Ñu seetee kenn liggéeyatul, kenn xëyul, xale yi jàngiwuñ, business yëpp a taxaw, économie bi yëpp a taxaw, secteur boo dem rek doy na waar, maladie bi laal na ko. Mu nekk nag lu metti ci borom kër yëpp, parce que ku ci nekk la nga mënoon mënatoo ko, la nga am ndax la nga daan am amatoo ko. Léegi nag ñu toll ci foo xam ne examen dëgg la. Examen bi nag balaa ñuy xam ñi réussir moom, foog feebar bi jeex fi tàkk ci jàmm ak salaam, parce que instant bi toll nañ foo xam ne borom kër bu nekk la nga doon am amatoo ko. Daan joxe dépense 1000, 400 yu mat sax mënatoo koo joxe. Examen bi nag fa mu fu muy ne mooy bu góor kiit bu mu yëkkati mbagg na xam ne que jamono toll nii, mu joxe la mu mën, bu maanaam bu mu rëy ci la muy joxe, bu mu ci jaay benn ñàkkeer sax. Waaye ku jigéen kañ koy jox na mat mataay yu comprendre borom këram, xam ne kat jamono neexul instant bi fii ñu toll, lépp luñ la jox war nga ci négocier, taaba taaba taajal njaboot gi ñu lekk ci jàmm te kenn du leen xamal dara. Parce que nag metti na, dinañ leen comprendre, parce que ñu doon jox 1000 nga xëy ñu jox la 400 wala sax doo ko ci am. Ku mat dëgg, waaw, maanaam jàmbaar dëgg itam mooy mën gérer loolu yépp te kenn du leen xamal dara. Mais foofu la réew mi toll, comprendre ante, muñalante ci côté yépp, ñu gëm ne lu metti yàggul. Feebar bi kenn dugalu ko fi ku dul Yàlla sunu borom, kenn mun ko fee jële ku dul moom. Ñu jël nag xam ne dëgg la, respecté norme yi mooy premier atout, mais nag li gën a rëy mooy tuub ci Yàlla sunu borom, ndax li mbas rek la, day romb, waaye it sukk jébbalu, jéggalu it, ñaan ko mu jële ko fi ci jàmm ak salaam. Waaye it mu may ñu xolu mu ñun ñëpp, parce que itam metti na torop, ku ko wax ak ko waxul. Mu njëkk yuuxu dangaa ragal, mais sikkim yëpp a lakkandoo, metti na torop. Dem nañ fexe nag ba examen bi ñu nekk ñun ñëpp ñu fexe koo réussir, te niñ koy réussir mooy génn ci jàmm, du am benn séquelle, benn ménage du yëngu, benn kenn du jéppi ki lay liggéeyal, kenn du jéppi ki nga doon liggéeyal, duñ jéppante njaboot gi, duñ jéppintante. Macha Allah, Yàlla baax na, ñu teg lépp ci loxo Yàlla te respecté norme yi. Respecté norme yi nag mooy ku doxul farata na toog këram, kuy génnit fexeel ba boo amee masque sol, boo amee gant sol, na nga fexe ba nit ñi dand leen à 1 mètre comme ni ñuy waxee. Su bu tey bul nuyu kenn, bu jox kenn loxo. Boo ñibbisee ci jàmm ak salaam, balaa ngaa def lenn raxasal say loxo, jëlal say yére weer, s'il le faut sax nga sangu ba set, jël sa yére yóbbu ca naaj ba, changer yére, sooga nag mën a wax ak njaboot gi. Lu important la. Donc ñun daal ñoo mën a mànkoo, ku ci nekk def ko xeexu boppam ne ah man de dinaa fexe ba feebar bi duma dal. Te loolu li koy waral du leen lu dul respecter consignes yi, respecter normes yi rekk. Waaye nag ku doxul farata, man koy répété waat, toogal sa kër. Waa kay, jërë ngeen jëf.